Seen émission fàttali bés bi, ngeen ànd seeg seen sponsor boutique Jongama Cosmétique, AC Travel, Sar Technologique, OPP Click, Parc des Princes Niass.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk yi Akwaba TV, del seeti nañ ci sunu émission bi di fàttali bés bi, gannaaw bu ñu amee ay fan yoo xam ne tabarakallahu Yàlla ak dogalam, jaam moom bëgg rek la mën, waaye Yàlla mooy dogal léeg-léeg xat-xat am, xat-xatu yaram, xat-xatu jamono. Waaye buñ sañoon bët bu set ñu ànd ak yéen ci suñu émission bi di fàttali bés bi, di ci jaamu Yàlla ànd ci ak yéen. Waaye ñaari fan yi wala ñetti fan yi su ngeen ñu gisulee lu rekk la, moo tax tey ñu dellusiwaat insha allahu, fas yéen ànd ak yéen comme niñ ko baaxoo defee bés bu jot insha allahu rabbi, di ziyaara suñu bokk yi ànd ak ñun ñëpp, ñoom ñëpp kenn ku ne rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla may ñu kattan luñ ko yeggalee ak jàmm, te Yàlla na ko Yàlla nangu ibaadaat yëpp, muy jaamu yi ñu ciy def yëpp, yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko. Waaye di ziyaara bu baax sunu directeur Cheikh Massamba Diouf ak soxnaam, di ziyaara sunu techniciens yi maam Cheikh Diop, El Hadji Cissé ak ñi ñu àndal ñëpp, di sonn jamono june pour yëf yi baax ba nit ñi mën koy jëriñu. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla rof leen kattan. Di ziyaara sunu sponsor yi xam ne ñoo ànd ak ñun ci émission bi te di ci jàpp bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen mbir, te muy OPP Click, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu, wax naa ko fi bés, borom bët yu naqar yeeg borom ku bëgg weeru rafet, boo leen seetee incha allah sa xol dina sedd. Waaye ànd ak boutique Jongama Cosmétique, nga xam ne fa tabaarakallaa ñoom it lépp lu jëm ci luy taaral aw yaram rek, boo leen seetee sa xol dina sedd. Waaye ànd ci tamit ak H Travel, nga xam ne lépp lu jëm ci jaay billet d'avion, visa, loo ci soxla rek boo leen seetee sa xol dina sedd incha allah. Waaye ànd ceeg Parc des Princes Niass, nga xam ne lépp lu jëm ci maillot yu originaux yi, boo fa demee incha allahu sa xol dina sedd. Waaye ànd ceeg Sar Technologie, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu technologie rek boo fa demee incha allah sa xol dina sedd. Ñii ñooy suñu sponsor yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla doxal seen mbir bu baax a baax a baax baax. Mbokk yi, mu mel ni tey ñu ngi ci bés bu am solo ci lislaam, bés boo xam ne kenn dootu ko fàtte, bés boo xam ne jàmbaar yi ca taxawoon ba lislaam yegsee fii tey, gannaaw ndimbaleel Yàlla seen pas-pas la ak seen taxawaay, muy xaswatul Badr, te muy nekkoon 17 fan ci weeru koor ci ñaareelu at gannaaw bu yonent bi alayhi salaatu salaam gàddayee Màkka dem Madinatul Munawwara. Mbokk yi, mu nekkoon bés bu tar bu métti, bés bu tara tara tar bu métti. Moo tax ñu bëgg suñ ñaari doom yi jàngal ñu tuuti ci alquran rek, ñu barkeloo ci émission bi ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru alquran incha allahu. Ñu ñëwaat incha allahu fàttali tuuti rek incha allahu ci bés bu màgg boobu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو عليم حكيم. وإذا أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قالت نبأني العليم الحكيم.
Alhamdulillah, ñu sant Yàlla bu baax, dégg sunu ñaari doom yi di Xadi Fay ak Maam Jaara Njaay jàng alxuraan, ñu barkeloo ko ci émission bi. Donte kon fayen bi xam naa séeréer koor gee ko jàpp ca fin aaye ba xabiir la, moom mu ne xakim, waaye Yàlla mooy xabiir, mooy xakim. Tabaarakallah. Mbokk yi, comme niñ ko waxee, ñuy jéem a fàttali tuuti ci xaswatul Badr, nga xam ne nekk na bés bu tar. Ma wax léegi ne bu doo doon ak minorité bu am pas-pas, konoon gannaaw ndimbaleel Yàlla lislaam du yegg si fii. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bu mu juddoo Màkk, nekk ci sax-saxi Màkk, te ñu ñuy wax notable yi Màkk yi, nekk Xuraysh, nekk arab pur, waaye ñépp xam ko ci honnêteté ak sérieux, ba waa Màkk ñoo ko tuddee al amin. Ndax moom sallallahu alayhi wa sallam, bi mu juddoo Màkka, ko am looy dénkaane moom nga koy dénk, ko am ndéy lu bañ a bañ moo boo bañ mu senn moom ngay dem wax ak moom, sallallahu taala alayhi wa sallam, ci jikko ju rafet ji. Te booba Yàlla yónneegu ko, waaye Makka xam nañ ci moom jikko ju rafet ba ñëpp wóolu ko. Ñëpp wóolu nañ ko ci wax ak moom, ñëpp wóolu nañ ko ci jëflante ak moom. Ma ne bañ tuddee ko al amin, te mooy ki ñëpp wóolu ci côté yëpp, ndax nit dina wóor ci côté bii waaye côté bële moom, waaye moom nag côté yëpp moom sallallahu alayhi wa sallam ci la nekkoon al amin. Waaye bi ko Yàlla xëyee yónni, ci la noonoo ga commencé, ñu teg ko lu ne moom ak ñi ko gëm, ba mu xëy gàddaay ci ndigalal boromam tabaraka wa taala, daal di dem Medina. Waaye ñi gàddaay fekki ko, ñu nangu seeni alal, nangu seeni kër, nangu seeni terrain, nangu seeni magasin, nangu seen lépp, bàyyi leen ñu dem loxoy neen. Ñu dem Medina, seen première année, deuxième année métti lool. Waaye Yàlla ci mbaaxam subhanahu wa taala, mu xëy bés yëf yi métti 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 ba ñu naan mata nasrullah, ah, ñu ne ñoo ànd ak Yàlla, waaye kañ lañu Yàlla di dimbale? Yàlla naa leen ala inna nasrullahi xarib, ndimbalal Yàlla jege na. Waaye di nga dellu ci coono foo xam ne, di nga toll ci métit foo xam ne, di nga toll ci xat-xat foo xam ne, dëgg-dëgg Yàlla doo gis lu may ndimbal laa ngi nii rek, waaye dig moom dootoo ko mën a déggati. Ci jamono jooju, jamono bu tar boobu la Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy alimul xabiir, moom moo xam lépp, moo dañ kumpa ci lépp. Olof yi dañuy wax dañ kumpa, waaye nit du dañ kumpa, nit day bañ kumpa, waaye dañ kumpa koo xam ne amoo kumpa ci dara, ko Yàlla la subhanahu wa taala. Mu xam ne arab yi mooy waa Makka dajale nañ seen alal, comme loolu ci seen aada la bokkoon, jox ko Abi Sufyaan, mu ànd ak ku ñuy wax Damdam, ñu dem di jëndi marchandise. Ndax arab ba léegi seen liggéey bi ci gën a am solo mooy commerce ak sàmm. Ñu dem di jëndi marchandise, Yàlla xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sa gaañ yi seen alal ji ñu dajale boole nañ ko seen los, ñu ngay dem jëndi fa tabaarakallaahu marchandise ngir yokk seen capital, ndax boobu alal rek lañ gis ak àdduna. Su ko defee nang leen dogale pour récupérer liñ jëloon fi yéen, waaye du pour tooñ, ndax jullit du tooñ mukk. Kon jihaad yi am ci lislaam yépp mooy yonent bi def yépp résistance la wala riposte. Waaw, fa tabarakallahu ci loolu ci Waxtaan bu demee nii duñ mën a dugg ci xissa bi ni mu amee exactement, waaye ci ramassé rek, ndax fàttali rek ci lañ nekk. Ci loolu bi Abi Sufyaan wàññee ko ñëw ba tollu foo xam ne soriwul Madina torop, mu laaj ay information, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla xamal na ko ko ba mu ànd ak Aboubacar ba dem di jéem a xool gaa yi fu ñuy wàññeekoo, fan la ñuy jaar. Waaye Abi Sufyaan it moom it bu mu wàññeekoo mu ut ay renseignement, ñu xamal ko ne ko am na ñaar ñu mën a war ñu fi jaar. Fa tabarakallahu, mu xool nefere seen gëlëm yi, gis ne nefere yi dafa am do xooxi tàndarma. Mu ne ñii waa Madina la, benn yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi ñëw wala mu yónnee fi ndaw ñuy ñëw pour xool naka la ñuy gàttandoo pour dal suñu kaw, pour nangu suñu alal ji. Loolu nag bi mu ko gisee mu xam ne lii gëlimu waa Madina la, ndax waa Madina dañoo bëri tàndarma ba seeni gëlëm di lekk sax tàndarma. Mu daal di yónni ka mu àndaloon na ko demal waa Makka nga ne leen luñ gaaw gaaw Muhammad, ndax ñoom boobu noonu lañ koy woowee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dina ma dogaale nangu alal ji ma yore, te waa Makka yépp seen alal mu ngi ak man. Kon bu nangoo alal ji danañ xiif bay lekk ay weteñ. Moom it mu nekk ku mat ndaw lañ ko doon doyee, mu daal di daw xel lool yegg Makka. Bi mu yeggee daal di dem ca Kaaba ga, daal di ne waa Makka maa ngi leen di oo, uy si leen ma. Ñëpp daal di ñëw. Fekk ba muy dem dóor na boppam ba mu def ay tërngal, mu dagg ay noppam ba muy nàcc, mu gaañ boppam fu ne ngir garaawal mbir mi. Gaay bi ñëwee mu ne leen lu ngeen gaaw gaaw Muhammad ak ñam àndal danañ nangu njëgg ma, te boobaa da ngeen xiif. Abu Sufyaan nee na da ngeen xiif ba ay weteñ ngeen di lekk. Gis ngeen man ni ngeen niñ ma def, dama rëcc sax ñëw, fekk moom kenn laalu ko, gisatu gaay. Waaye Abubakarin tabarakallahu ak yonent bi wàññeeku dellu Madina, ñoom di waajal Badr, ndax place bañ dajee moo tudd Badar, ñu ne teen ba moo tudd Badar. Ala kullin benn am na ci ñaari histoire moo demee noonu. Ñu demee noonu tabarakallahu, Abi Sufyaan daal di teggi dem ak marchandise mi ñibbi Makka. Waaye ñam bàyyi woon Makka mooy ponkal ya fa nekk, ñoom Abi Jahali nag ñooñu nag ñoom nag fii nag occasion la nag, ndax Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk na fii Makka, rëccu ñu daw Medina, taxut mu bàyyi ñu. Yoon bii nag dañ koy dem anéantir ko far nag, song ko, rey ko nag benn yoon moom ñi mu àndal ñëpp, ndax ñun xajuñ ci moom. Seen njort moo leen nax, seen njort moo leen nax. Sallallahu alayhi wa sallam, kooku ndawal Yàlla la, loxo du ko laal, sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi ñu defee noonu ñu daal di takk seen xeere ca Makka, nekk junneeg lu topp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp, damay wax ne ñoom ñëpp ñu war seeni 4x4 ak seeni 8x8 bu ñu doon wax tey ci jamono, ndax seeni naaru góor lañ war ak seeni gëlëm yi tukkal, ba seeni gëlëm yi rattal sax ñu indiwaale leen. Tabaarakallah, ndax Yàlla mayoon na leen, jeye woon na leen, jox leen àdduna. Ma ne bu ñu doon wax tey ci jamono dañuy wax ne ñu war ka ca war la gën a ñàkk solo mooy ab RAV4 la war. Ñii war seeni 4x4 yu mucc ayib, ñii war seeni 8x8 yu mucc ayib. Waa kër yonent bi alayhi salaatu salaam ñoom ñu ngay waajee Makka, ñu ngay waajee Madina laa bëgg a wax, nekk 313 personnes, ñetti fukki nit, 313. Waaye Alquran mu ne kam min fiatin xalilatin xalabat fiatin kasira bi isnillah wallahu ma sabirin. Waaw, kuréel bu tuuti boobu, ay pas-pas bi leen Yàlla roof, buñ jaamaarloo kuréel bu bëri boobu ak lu ñuy bëri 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 duñ gis biti, ndax Yàlla subhanahu wa taala li nga mën doo la ko defal, waaye li nga mënut boo ca jéemee mu roof la ndimbalam ba nga xam ne Yàlla rek moo mën a dimbale. Moo tax bi ñu waajee ñoom waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk 300 nit ak 13 nit, te téere yi wax nañ ne amaat na sax 70 yi rek ñoo am lu ñu war, li ci sax dañuy dox yore seeni jaase ki, seeni paaka ki, seeni xeej, ñëw war a song si ñoo xam ne Arme boo xalaat rek ñu ngi ko yore, waaye pas-pas, pas-pas ak détermination lim mën a jox jullit, dara mënu ko ko jox. Te ma ne loolu mu ngi xewe woon ci weeru koor. Ñoom ñu boole woor, naaj wu tàng, mbooyo, dox diggante bu sori, ñëw ngir jàkk jaamaarloog noonu Yàlla yi. Ñii ñoom duy seeni biir yi bañ fees tepp ak ñam wu leen neex, naan seeni sàngara, ànd ak seeni luxe, ñëw war a dajeek ñoom. Waaye pas-pasu jullit pur du gis mukk mbooloom noonu Yàlla ci kanamam, moom Yàlla rek lay gis. Moo tax ñi àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu salaam, pas-pas bi nekkoon ci ñoom ak gëm gi ñu gëm Yàlla, wóolu gi ñu wóolu daawa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo leen tax a génn ñemee song ñii ak seen arme bi ñu àndal yépp. Waaye bi ñu leen songee, fekk Yàlla, Yonent bi alayhi salaatu salaam, lépp lu muy def Yàlla ko digal. Yàlla ko digal na ko: uzina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allahi ala nasrihim la xadir. Yàlla, yow Yonent bi, digal na la ci gaa yi leen doon tooñ démb, di leen rey, di nangu seen alal, ngeen dem nag fayu, te ngeen xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dina leen dimbale. Moo tax ndimbaleel Yàlla ñëw na. Jibril ñëw ànd ak ay junney malaayka, Asrafil, malaaka yi ñoo ànd ak ay junniy junniy, ni téere yi nii 3000 malaaka, ñii ne aaya bale ne 5000 malaayka, ñu ñëw jàpp ci jihaad bi, ci xaswatul Badar, ci xeexu Badar, ba Yonent bi ak ñim àndaloon rey ci ñoom 70 mbaa 70 lu topp, te Yonent bi ak ñim àndaloon 14 kese ñoo ci dee. Donte kon 14 jullit fu ñu tëdd, dëgg-dëgg Yàlla lu bari la, waaye 313 buñ mënee vaincre junneeg lu topp, Yàllaa ci roof ndimbalam. Liñ bëgg a fàttali foofu mooy, Yàlla day wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah, ittaqullaha wa kunu ma sadiqin. Ee yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ànd ak waay dëggu yi. Gis nga, dëggu ci sa pas-pas, lu ne moo la ko mën a jox. Moo tax ñëwoon démb ñoo taxaw ba jox ñu lislaam tey. Kon tey ñun bu ñuy woor koor, naaj wi xaw a tàng sax, sama classe gi yëpp di saalit, sama classe gi yëpp di jàmbat. Dañoo fàtte jullit yi woon démb, ñi xam ne ci naaj wu tàng wu gën a tàng fuuf ñun wu ñu nekk, ci lañ génnoon ànd ak non seulement di oor, waaye amuñ sax luñ dundee dund bu doy. Hein? Amuñ sax dund bu doy. Doyut, loolu doyut, ñu ànd war a dem jihaad ngir taxawal kalimatu laa ilaha illallah. Kon bokk man ak yow, bés ni tey, nañu xoolaat bu baax suñu pas-pas, takkaayuwaat bu baax, xam ne weeru koor di weeru waay yaccaaral, tëdd di nelaw rek, ba am ku may laaj sax ndax nit dina mën a oor te du julli, wal iyaasu billah. Adduna bii dundub kër kër yi la, noflaay amu fi, noflaay amu fi. Bakkan bi moom boo ko toppee ngir lu ko neex, fu naqar Yàlla rek la la jëmale, wala fu la naqari suba rek la la jëmale. Waaw, ndax Alxuraan daf ñu koy wax toujours, bakkan lu bon rek la lay digal, bakkan lu ko neex rek la xam, waaye bakkan li ko neex dara baaxu ci yow. Kon nag bokk yi, tey la bésu Badar, tey la anniversaire am. Man ak yow ñi nafaraat xam ñun tey bu doon ñun la tey naka la ñuy def, l'islam lan la ñu jaral pour que kalimatu laa ilaha illallah triomphe ci kaw, lan la la jaral tey? Ndax jaral na la sa alal? Ndax jaral na la sa temps? Ndax jaral na la? Ndax jaral na la? Ñoom de démb jaral noonu la leen seen temps, seen alal, seen der, seen deret, seen lépp ngir baatub Yàlla bi nekk ca kaw. Bopp baatub Yàlla bi tey yegsi na ci ñun. Kon nag Olof ñu ne mujjee puso mu réer dara jaru ko. Kon mbokk yi, li ñuy wax di ko fàttali tey mooy tey Ñaanal waa ahlul Badar baax na lool, waaye fàttaliku leen te jéem a takku, jéem leen i roy. Ndax yonent bi kat alayhi salaatu daf ñu jàngal ne ashaabi ka nujum. Waaw, samay saxaaba dañoo mel ni biddiw, ku ngeen ci topp rek da ngeen gindeeku. Ay ihtadaytum ihtadaytum, ku ngeen ci roy rek da ngeen gindeeku. Kon nag sahabatu rasul alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne ñoo taxawoon Badar, dëgg-dëgg fa Yàlla, gàcc ngaalaam ak ñoom. Waaye ñun ñu dese ni di dund, nañu góorgóorlu bu baax, nañu góorgóorlu bu baax ci lislaam bi, jàpp suñu diina, di jaamu Yàlla ci ni ko Yàlla bëggee, pas di jaamu Yàlla ci ñun niñ ko bëggee. Ndax suñu bakkan yi lu neex rek la bëgg, waaye suñu bakkan yi fu naqar Yàlla rek la ñu jëmee. Kon nañu jàmb suñu bakkan yi, waroog suñu bakkan yi, jàmmaarloog li neex Yàlla ci ñun, di dagg nelaw yi, di jog di jaamu Yàlla te Yàlla tax, di togg bakkan yi lu naqari te Yàllay kese tax, di sàkk suñu wërsëg, di joxe. Lii yëpp dara neexu ci bakkan. Bakkan moom li mu bëgg di dajale rek, di denc rek, waaye di joxe te Yàlla tax. Soo ko defee, Yàlla nee na dinaa la fay lu ëpp li nga fi defoon, te boo dajeeg man da nga am sama ngërmande, te ridallahi moo jara sonn. Sunu mag ñoon démb moom rek moom lañ doon sonnee. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ba ñu mën a teg sunu tànk ci fi ko sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, di muñ, di muñ métti di. Aaya bi ñu terminé rek, Alquran dafa wax ne: afa xasibtum an tadxula aljannata wala ma yatikum masalu alladina xalaw min qablikum masathum ba'saau wa daraau wa zilzilu ata yaqulu rasul walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qaribun, aw kama qaal subhanahu wa taala. Su ko defee, Alquran mu ngi wax ne ndax da ngeen foog ne da ngeen di dugg ajana te métti di du leen dal comme ni mu dale woon ñi leen jiitu? Méttitu yaram, feebar, naqar, xat-xat, ñu yàq sa der, wax loolu lu ne, te l'islam jaral la ko. Ndax da ngeen di foog ne yëf yi day yomb? Ah, Alquran a déedéet nag, du yombee noonu de. Yëf yi dana leen dal comme ni mu daloon ñu passé, segam gëm ngeen Yàlla. Waaye boo nekkee ci xat-xat, tàllalal Yàlla loxo, ñaan ko ndimbalam. Yàlla, Yàlla na ñu dimbale ci lépp jafe-jafe, dimbale bépp jullit. Ñi feebar, Yàlla na Yàlla faj leen. Ñi ñu jiitu, Yàlla na Yàlla baal leen. Ñi nekk ci xat-xat, Yàlla génnee leen. Ñi nekk ci xat-xatu prison, Yàlla génnee leen ci. Nekk ci xat-xatu soxla, Yàlla na Yàlla génne ci barke shahru Ramadan bi baat. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Suñu naafila bés bi tey dina nekk 12 rakk. 12 rakk, rakk bu ne Fatiha benn yoon, sabisma rabbikal ala ba mu saaro jeex benn yoon, qul yaa ayyuhal kafiruna benn yoon, qul huwa allahu ahadun benn yoon. Seydina Ali karamallahu wajhu wax na ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp xam ne def nga naafila gii, yowmal xiyaam malayka dana la woo na la: yaa abdu, e yow jaamu Yàlla bi, inna Allaha ridaak anka wa an walidayk, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Nee na na nga xam ne yow jaam bi, Yàlla de jox na la, may na la ngërmandeem, am nga ngërmande Yàlla, yow ak say wayjur. Kon nag bokk yi, naafila gaa ngi noonu. Yàlla na Yàlla may ñu kattan bu ñu ko defee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.